Neew ma aaya bi nekkul ci alquran, mu nga ci. Jàng neen ko, mënta réer, mais dafa xewi. Alquran, dama ne am na aaya yu xewi. Fi Yàlla daganale woon sàngara ne bu leen ko naan su ngeen di julli si. Xewi na di. Bu xew léegi dafa xaram. Am na yoo xam ne urgence la. Am na yoo xam ne wareef la, du wàcc. Am na yoo xam ne pour dégg rek la, mais doo ko mën a jëfee. Am na yoo xam ne pour yéemu la, ngir xam kàttanu Yàlla. Am na loo xam ne ci alquran du dëgg de. Amut de. Léeb la, léeb. Yàlla moo ko léeb rek.
D'accord.
Mais c'est pas vrai. C'est une comme téléfilm bu ñu tii rek nga xam nga théâtre mel na ni dëgg la. Mais du dëgg. Dañ lay woon pour nga xam ne lii am na. Waaye Yàlla da doon léeb ci alxuraan, di taaxuraan, xam nga, di jonge, di filaale noonu pour ngeen xam màggaayam. Loolu la ci jublu.
D'accord.
Mais c'est pas vrai.
D'accord, Serigne Cissé.
Donc am na tam ci alxuraan loo xam ne ñëwagul. Mu ngi ci kanam. Man duma ko fekkee, yow doo ko fekkee. Pour suñ dund. Mais nag daf ñu fay fekk. Loolooy alxuraan. Doo ko fekkee, duma ko fekkee, mais daf ñu fay fekk.
D'accord.
Ku xamul distance yu ndaw yi mënoo xam alxuraan.
Asalaamaaleykum. Yaakaar naa déglu ngeen élément boobu jëmm jooju di wax. Moom nag waxam yi dafa am ñoo xam ne dañ ma ci yónnee woon extrait bu gàtt muy wax ci alxuraan, di wax naan alxuraan am na ci loo xam ne du dëgg, ne loolu ay léeb la, nangam nangam xeet yooyu. Yàlla dogal nag bi ma yónnee loolu ay nit ñu wuute, ma ne naa dem déglu waxtaanam bi en entier, xool moom exactement lan la wax. Déglu naa ko nag ba Yàlla dogal waxam ji yëpp mat. Dégg naa aussi lim ci wax. Mais xam nga nit ki tamit benn affaire dafa am, maanaam moom lii du lu bees ci moom, ndax Yàlla dogal na ñun daaw am na benn tontu bu ñuy defoon jëmale ko ci xeetu waxam yooyu mu doon wax ci Yàlla, di créer benn genre dualité entre Yàlla ak yonent bi ci boppam. Mais lu tax moom ay mbiram doy waar, nga xam ne damay gis ne sénégalais yëpp waroon nañ di jàngat ci mbiru kii su fekkoon ne ñu ngi bàyyi xel, parce que nit ki dafa am lu mu waxoon, dafa wax ne moom dafa ñëw Sénégal jàngat sénégalais yi ba xam leen doog a tàmbali ay mbiram. Jàngat googu nga xam ne nag moom la jàngat sénégalais yi ba xam leen, ci loolu la ay mbiram di doxee, te ci loolu moom ci lay dox. Ndax dégg nga muy wax si wax danaan léegi danaan man yor naa nangam, yor naa xaalis wala yor naa nangam. Te lan moo ko may? Xam na sénégalais yi, xam na sénégalais yi lan lañ bëgg a dégg, lan moo leen di yëngal, ci lan la ñuy réagir, ci lan lañ dul réagir. Dem na ba xam ko nag moom muy jouer ci loolu. Kon wax yii muy wax yépp su ko waxee, ki am xel te xam day xam ne ba tey ci loolu la nekk, ci maintenir coow ci jëmmam ji, ndax ay mbiram looloo koy doxal te moom xam na ko. Kon mbir yi dëgg-dëgg foofu la nekk, ndax ñii dem di ko dékk micro xam nañ ne suñ ko dékkee micro, su waxee, suñ ko dugalee ci seen site yi du mën a xew, nit ñi dinañ ko seetaan, parce que nit ñi loolu lañ bëgg. Moom li nit ñi bëgg la leen di servir. Li nga xam ne dafa sensible ci nit ñi da leen ko fiy rombal, di leen ko rafetalal, di leen ko taaralal, di leen ko yëkkatilal. Li nga xam ne tollu leen fenn, su ñëwee mën na koo joxoñ, mën na koo joxoñ, mën na koo joxar bi waxee ci nu ko soobee, ndax xam na ne coow li du ci bari. Te loolu moom la wanewaat tey, loolu moom la firndeelaat tey. Nga xam ne su ngeen seetaanee waxam ji yépp ba mu mat, lii nga xam ne wax na ko ci alxuraan, wax ko ci Yàlla suñu borom, naan day fël-fëlaale, day jonge, xawma lan ak lan ak lan, yooyu mu wax noonu, Yàlla day lépp, alxuraan am na loo xam ne du dëgg. Te soo ngeen dégloo waxam ji, incha allah danañ ko def ci commentaire yi, nit ñi mën koo gisal seen bopp. Su dee ci plateforme yi nga xam ne maam dina jël lien. Lii nga xam ne moom la waxal boppam moom, ci biir wax ji di ngeen ci fekk mu am ku muy wax ne kii lii mu wax nii ci chrétiens yi am na ci loo xam ne am na ci pas-pas boo xam ne du ci dugg. Loolu muy wax ci wàllu trinité, ndax mu ne diw waxoon na ca, mu ne kër yi fi nekk nii comme li ñuy tuddee ay famille religieuse, donte loolu depuis des années maa ngi koy wax, famille religieuse loolu du mbiru islam, loolu mbiru organisation la yu fi nekk, ma organiser ko ba pare di dox ci kaw nit ñi daal, loolu la, foofu la yem. Loolu ça n'a rien à voir avec l'islam. L'islam amul lu ñuy wax famille religieuse. Li ñuy wax kilifa diine Amul ci islam. Islam benn kilifa la am te Yàlla la. Ñi gëm Yàlla nee na moom mooy seen kilifa, ñi weddi amuñu kilifa. Te kon képp koo xam ne da ngaa jàppee keneen ku dul Yàlla kilifa, du kilifa. Kilifa gi mooy Yàlla. Yàlla wax na zalika bi anna Allaha mawla alladina amanu wa anna alkafirina la mawla lahum. Yàlla moom mooy kilifaay ñi gëm. Léegi nag moom lii muy wax nii ci Yàlla ak lii muy wax nii ci alquran, ndax am na lu mu ci wax loo xam ne loolu lu wér li muy wax ne aaya boobu nga xam ne moom la ustaas boobu doon tudd, am na sax ñeneen ñu ñëw naan lii nii sëñ diw sàngam waxoon na ko. Man li may wax dama naan ku ko mën a wax aaya bi, ku ko mën a jëmale ci ñi ñuy tuddee ay chrétien wala nangam wala nangam, ku mën a doon nag, ku ko mën a jëmale ci chrétien yi wala ci koo xam ne gëmul Yàlla, li mu wax wérul. Loolu lu yomb la. Aaya bi lu leer la. Ci vidéo ba ma ci defoon nee naa aaya bi ci benn cadre bu précis, ci benn jamono bu précis lay wax. Moo tax dégg ngeen kii ni wax mu ne aaya boobu xeewi na. Mooy aaya boobu Yàlla ba muy wax ci jamono yonent bi la, ndax yonent bi moo doon jëflanteeg ñooñu, ñooñu jëfee woon jëfin woowu, Yàlla jël dogal bi wax ko yonent bi ne ko na nga doxeek ñoom nii. Loolu foofu la yem, ndax ñooñu lu précis lañ defoon loo xam ne Yàlla moo ko waxal boppam. Kon loolu ak lii bokkul, dara boolewu ko. La mu wax ci yenn yi tamit loolu lu am la. Problème bi kay mooy li mu wax ne maam alquran am na ci loo xam ne du dëgg, ay léeb la. Loolu mooy problème bi, te loolu wérul. Su fekkoon dafa wax am na ay léebu, nit mën a comprendre. Léebu ak léeb du benn. Léebu mooy da ngay ñëw wax dara, soo ko waxee utiliser baat yi, mais ku am xel dana xam lu mu cey jëlee, ndax ay exemple la yoo xam ne domaine boo mën a dem da nga cey mën a jëriñu. Comme li Yàlla wax ne daraballaahu masalan rajulan fiihi shurakaa'u mutashaakisuun wa rajulan salaman li rajulin, mu teg ci ne hal yastawiyaani masalan alhamdulillahi bal aktharuhum laa yaalamuun. Yàlla tëral ab misaal ci góor boo xam ne moom dafa am ay digaale yu bari yoo xam ne dañoo wuute, comme koo xam ne ci misaal dafay jëflanteeg ci misaal ay associé, benn société par exemple, boo xam ne société boobu ay associé ñoo ko moom, mais associé yooyu dañoo wuute ci mbiru kii. Beneen misaal bi nekk koo xam ne moom kenn rek lay jëflanteel, te loolu mooy léebu nga xam ne Yàlla da koy indi mu nekk ay misaal yoo xam ne domaine yu baree baree bari soo ko ca yóbboo da nga ko cay mën a gis. Nga xam ne kem ci cadre diine da nga ko ciy gis. Par exemple da ngay gis fii soo ñëwee di laaj, da ngay dégg ñu naan la oustaz bii de moom lii la wax, ñu ne ah kee tamit moom lee la wax, kee na ah waa diw tamit moom lii la wax, soo demee ci téere sàngam diw moom nee na fa nàngam. Mooy comme li nga xam ne moo fi nekk. Ama da ngay ñëw laaj kii mu tontu la lii, nga laaj kee mu tontu la lee, nga laaj kee mu tontu la leneen. Ñoom ñëpp lu ñu lay wax du bokk, parce que problème bi mooy dañoo am ñu ñuy bokkaaleel kàdduk Yàlla ñoo xam ne ñoom seen bopp dañoo wuute. Imaam diw lii, ñi naan imaam diw lii la wax, ñi naan la sëñ diw lii la wax, ñi naan la diw lii la wax, te diw diw yooyu yëpp seeni wax moo bokk yem ci diine. Su dee islam seeni wax moo ca bokk yem, amu ca benn valeur. Diine Yàlla, kàddug Yàlla moo koy jàngale te fa la yem. Léegi nag ki nga xam ne moom dafa am digaale yu bari yooyu te wuute, ak ki nga xam ne moom benn digaale rek la am, nga xam ne moom day ñëw nga ne ko ah Yàlla de lii la wax, fii la ko wax, damal xooli ko sa bopp, mu dem xool ko gisal ko boppam. Léegi ñooñu est-ce que dinañu yem? Ñooñu lu mën a xew du ñu yem. Ki nga xam ne benn digaale la am ak ki nga xam ne dafa am ay digaale yu bari te wuute, lu mën a xew mënuñoo yem. Te Yàlla nag day indi xeetu misaal yooyu muy ay xeetu léebu yoo xam ne day ñëw ci alquran. Mais di wax ne ay dañuy léeb nangam nangam xeetu yooyu, loolu moom wax dëgg Yàlla moom mi koy wax sax, li may wax nag wax ji li muy wane mooy maanaam ñeme Yàlla ragal nit ñi, loolu la waxam jii di wane. Parce que suy wax ne diw lii sañu cee wax, diw lii sañu cee wax, moom mii di wax lii muy wax ci Yàlla boromam, te du lu bees ci moom, ndax Yàlla dogal na ñun defoon nañ ci ab tontu daaw ci ay waxam moom mu doon ci benn wax yi mu doon wax ci diggante Yàlla ak yonent bi. Lii muy wax nii moom soo ne ko woon wax ko ci ñii fi nekk ñu leen di tuddee ay xalif généraux wala xeet yooyu, du ko ci wax. Du ci wax benn ci ñooñu naan leen ay dañuy fëlfëlaaleeg, dañuy jongeeg, dañuy nàngam, parce que xam na ne bis bu ko waxee ay business am yàqu, bis bu ko waxee ay business am yàqu.
Moo tax suy wax ci seen kil yoo ñuy tuddee ñoom seen kilifa yi, lan lay wax? Maanaam day rëyal, da leen di rëyal, da leen di taaral, da leen di nàngamal, da leen di nàngamal. Loolu muy wax ci alxuraan naan ay léeb ak ay fiction ak ay nangam ak nangam, te loolu maanaam ñi doon jàppee alxuraan ay histoire yu jiitu, loolu ñu weddi ñoo ko doon def. Di wax naan waxaalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Xam nga ñoom ñoo daan wax ne ah lii de moom ay histoire yu jiitu la rek yoo xam ne dañ koy bindal ak te di ko sax ci suba yeeg ngoon yi. Kon moom su fekkoon dafa wax léebu sax mu tane, mais dana léeb ak la mu wax ne du dëgg. Na dem jël ci ñi ñuy tuddee fii ay mag ci réew mi fii, mu dem wax ci seen téere yi naan ah ñooñu moom dañ doon léeb wala dañ doon ah ñooñu dañ daan wëy wala dañ daan ni ñu koy waxee dañ daan taaxuraan wala dañ daan nàngam. Te pourtant soo demee ci alquran, Yàlla wax na yonent bi lu jéggi dayoo, dana ko wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko yow xamaluñ la wëy, mooy xamaluñ la lu ñuy wax poésie, te it loolu du yell ca moom. Yàlla dafa wax ne ba xamalul yonent bi poésie te sax yellul ca moom. Te pourtant soo ñëwee fii nii muy suufelee, maanaam suy wax ci Yàlla mën a wax lu ko neex te ñee sañu ca wax lu ko neex, di wax ci kàddu Yàlla lu ko soob te sañu ko wax fële. Ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci réew mi dañ doon way poésie lañ doon def, te Yàlla dane loolu xamalu ko yonent bi te yellut ci moom, te loolu nekk lu leer alquran la. Wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa zikrun wa qur'anun mubinun li tunzira man kaana hayyan wa yahiqa al qawlu ala al kafirin. Mu nekk lu leer alquran la. Léegi moom kàddug Yàlla mën naa ñëw wax ca lu ko soob, mais kàddug nit ñi xalaatu ko ca. Muy ragal nit ñi, ñeme Yàlla. Te ci biir waxam ji yépp su ngeen ko dégloo, loolu feeñal na ko ci biir wax ji, ndax nee na kii am na ci loo xam ne soo ko laajoon du tontu, ndax loolu day nekk ay affaires yu sensible. Mais wax ci Yàlla sensibleul ci réew mi, moo tax mu sañ a waxee nii ci Yàlla, sañ a waxee nii ci waxu Yàlla. Xam nga nit ñi dañuy coow nii rek, nii benn wax bu gàtt mu jàll. Te su fekkoon ne te ñoom ña ñuy tuddee kilifa ca lañ ko wax, xam nañ ne su boobaa nit ñi danañ yëngu, danañ ca wax lu ne, danañ def lu ne, ngir lan? Dañoo laal seeni kilifa. Man nag li ma waxoon laay waxaat, man Yàlla mooy sama kilifa, ndax ku gëm laa. Yàlla moo ne zalika bi anna Allaha mawla alladina amanu wa anna alkafirina la mawla lahum. Man benn kilifa la am, képp kuy muslim it benn kilifa la am, muy Yàlla boromam, point. Amul beneen kilifa. Ay kàddoo mooy suñu delluwaay. Kon moom la muy wax, ñam yi tuddoo sax te nekk ay nit, na wax ñooñu ne, na wax ci ñooñu ne ñooñu dañuy fël-fëlaale, dañuy jonger, dañuy nàngam, ñu xool naka lay demee. Waaye la mu wax ne jàngat na société sénégalaise ba xam ko, loolu lay firndeel. Société sénégalaise soo ne leen Yàlla wax ci lu la soob, dañuy coow nii rek, faire semblant, arrêté. Waaye soo waxee seen mbiru aada yooyu ñu gëm jàppee ko diine, su boobaa kenn du dégg. Lii nag loolu lay firndeel. Te moom ba tey ci ay business am la nekk, ndax moom moo waxal boppam ne moom dafa jàngat société sénégalaise ba xam leen, doog a tàmbali li muy def. Xam ne nit ñi li leen arrangé li ñuy bëgg ku koy wax. Yàlla nag comme moom wax dëgg Yàlla moom ñim fi yilif bëriwuñ fi, moo tax lu la soob mën nga koo wax, dara du la ca fekk. Te Yàlla sax moom ñamu yilif sax soo saago woon Yàlla ñoom duñ ca nekk di waxante, parce que loolu sa diggante ak sa borom la. Ndax moom ci boppam wane na ko pour wan la rek waa ji ni mu doyee waar ay xeetu waxam. Chaque jour day wane société sénégalaise fi ñu nekk, chaque jour da koy wane. Parce que ci biir wax ji yéen a ngi dégg mu ne islam moom dafa yaatu dënn, dafa nangam, dafa nangam. Waaye comme gars yi topp sëriñ ci ñoom ñu ci bëri ay ignorant lañ, soo waxoon lii nangam. Kon mu ngi wane la différence entre islam ak li nit ñi nekk. Mu ngi wane la différence entre islam ak li nit ñi nekk. Joxe ay exemple ci Hussein, yaakaar naa la wax. Nit ki daje woon ak moom wax ko ay kàddu mu taxaw. Ba pare nit ki wax mu tontu ko ca lam ko tontu ba nit kooku mu ne tuub dugg ci islam. Kon mu ngi wane ne ba tey ñooñu it wuute nañu ñii.
Kon kii ay waxam maa ay wax yu mat a jàngat la, ay wax yu mat a déglu la, parce que loo xam ne la soo ko dégloo, su waxee li muy wax ba pare, à chaque fois day wane la société sénégalaise fi ñu ne. Loolu lay wane, day wane la société sénégalaise fi ñu ne. Su ñu waxee la société sénégalaise, moom mooy nag la majorité la ñuy, loolu lañ ci jublu. Day wane fan lañ ne, Yàlla toll leen fenn. Seen mbiru aada yooyu ñu gëm jàppee ko diine, loolu moo leen gën a ñor. Woy yooyu nga xam ne seeni mag moom lañ bind, loolu lañ gën a fonk. Su waxoon ci loolu, coow li du jeex. Su waxoon ci woy yooyu seen mag ñi bind, coow li du jeex. Su waxoon ci kenn ci seen mag ñooñu, coow li du jeex. Waaye ci Yàlla la wax, wax ci waxu Yàlla. Te c'est pas la première fois mi wax ci Yàlla. Te yii muy wax ci Yàlla, xam na ne lii du dara Sénégal, parce que lii dafa yàgg Sénégal, nit ñi di wax lu leen soob ci Yàlla te dara du xew. Am na fi ay jamono benn nit tegoon na fi Alxuraan, dëgg ko, wax ci ay wax. Vidéo boobu ba léegi nii mu ngi fi. Wax ci Alxuraan, teg Alxuraan, dëgg ko.
Maa ñëwaat jamono, mu bëgg ngeen xam ko, mu leer ci yéen ni maa ngi ci kaw suuf di dox. Duma def dara, dara duma ko def. Alxuraan mënul ci man dara. Fa ma Sëñ Bàmba làq nit jotiw fa. Gis ngeen nag, dama xaw a nuroo ak Waly Seck. Waly daf may pirate. Du ma, du moom, du man. Fa ma Sëñ Bàmba làq nit jotiw fa. 75 ans laay dundaat ci kaw suuf.
Yii nekk ay mbir yoo xam ne yu fi nekk la. Kon moom xam na li xew. Waxam ji daal li muy wane mooy réew mi, kuy ragal ragalal nit ñi, kuy ñeme ñemeel Yàlla. Kuy ragal ragalal nit ñi, kuy ñeme ñemeel Yàlla. Alors que contraire bi la waroon nekk. Yàlla la ñu waroon a ragal, ñeme nit ñi. Ndax seytaane li, ndax soo demee ci Alxuraan, Yàlla dafay wax ne innama zalikum shaytaanu yuxawwifu awliyaahu fala taxaafuuhum wa xaafuuni in kuntum muminin. Day wax ne seytaane maanaam day ragalloo ñi gëm ay gaayam. Yàlla ne leen bu leen leen ragal ñoom, ragal leen ma man su dee ay woy gëm ngeen. Maanaam seytaane day ragalloo woy gëm yi ay gaayam moom. Waaye Yàlla ne ñi nga xam ne dañoo gëm, Yàlla ne leen bu leen ragal gaayu seytaane yooyu, ragal leen ma man su fekkee ne ñu gëm ngeen. Waaw, kii nag wane na ne moom Yàlla la ñeme, ragal nit ñi. Lii affaire bi lii rek la, jafewul. Te mu ngi wane tamit société sénégalaise aussi fu mu nekk. Ndax ay jamono maa ngi wax loolu, suñ defee ay caricature, parce que suñu waxee islam dafa yaatu dënn, dafa nàngam. Parce que damay wax ne li muy wax dafa am solo, parce que day wane ne islam mën nga cee wax lu ne te dara du xew. Parce que yonent bi nekk na fi, nit ñi di ko yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kawam, nit ñi di ko ŋàññi, Yàlla di ko wax loolu ci biir Alxuraan. Loolu nga xam ne dafay ñëw ci biir Alxuraan. Yàlla ci boppam sax, moom ci boppam waxul ne suñ ko ŋàññee moom nañ ko, maa nit su ko ŋàññee nañ rey kooka. Te da ngay gis ñu naan yonent bi ku ko ŋàññee dañ ko war a rey, te mu ñëw ci yenn téere yi nag. Alors que loolu wérul. Yonent bi bi muy dund nit ñi dañ ko daan ŋàññi, te Yàlla waxul nañu leen rey. Yàlla ci boppam sax suñ ko ŋàññee waxul na ku ko ŋàññi nañ ko def dara. Bañ na ci Alquran lu mu wax mooy wala tasubbu alladina yad'uuna min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi gayri hilmin. Bu leen ŋàññi ñi nga xam ne dañuy woo ku dul Yàlla, kon su boobaa dañuy ŋàññi Yàlla ci lu dul xam-xam. Ndax Yàlla moom mooy ki nga xam ne mooy taaral bépp communauté, mooy taaralal bépp communauté ay jëfam. Nga xam ne communauté boo ca dem la ñuy def, jàpp nañ ne lii mooy mbir mi, alors que mbir mi lenn la, du ñaar, ndax ñaari dëgg amul, ñetti dëgg amul, dëgg benn la te mooy dëggug Yàlla ji. Te dëggug Yàlla ji mu ngi fi, ndax Yàlla moo wax yonent bi ne ko lu ñu wax yi mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg. Wallazi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha bi ibadihi la xabirun basir. Kon dëgg gi lu leer la, mooy li bàyyikoo ci téere bi. Yàlla dafa yonent bi ne ko lu ñu wax yi mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg. Yàlla moom moo laaj ci, soo demee ci surat 10 verset 32 ci biir aaya ba bi mu waxee ne fa zalikum allahu rabbukum alxaq, lu mu ca teg fa maza baada alxaq illa dalal fa anna tusrafuun. Yàlla moo laajal boppam ana lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer. Kon dëgg gi mooy téere bi, li nekk ci ginnaaw téere bi ak réer la.
Kon mbir mi foofu la nekk. Kii nag moom day wane boppam, wane na boppam. Sénégalais yi nag ñoom ñoo war a bàyyi xel, jàngat, xam kan la Yàlla doon ci moom ak ñi ñu topp lan lañ doon ci ñoom. Su ko defee loolu leer ci ñoom, ñu mën a xam naka la ñuy doxalee. Macha Allah, jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.